Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Sant ak ngërëm ñeel na leen yéen ñi nga xam ni yéenee safoo chaîne bi di Buzz Actu 221. Ginnaaw bi loolee, mun nañ ne ginnaaw ñu ngi gis élection yi di déroulé bu baax a baax ci li nga xam ni moo di élection législative anticipée yi yemoo dimanche le 17 novembre 2024. Loolee sax tax na jamono guñ toll nii mun nañ ne kii di cortège bi nga xam ni moo di cortège Sàmm Sa Kàddu, gis nañu bu baax a baax ñu daal di koy téye fi nga xam ni moo di entrée Sédhiou. Ginnaaw ay xibaar yi nga xam ni daal nañ koy jot, yooyu la mbir nekk na mbir yi nga xam ni lépp ci mesure de sécurité lañ moo tax ñu daal def li ni mel. Ndax kat amaana Sénégal yu bëri na nga doon laaj lan moo tax boobu le cortège ñu daal di koy téye foo nga xam ni moo di entrée Sédhiou bi, mu nar a nekkaat ñaari cortège yi nga xam ni saa su ne dañuy gis ñu daal leen di téye. Ndax kat téewoon nañ fi bu Bougane Gueye Dany ci ginnaaw bi nga xam ni doon na dem foofee ngir kat daal di jébbal ak li nga xam ni moo di ndimbalam fi nga xam ni moo di Bakel, ba li ko ci dal daal ko ci dalaat. Waaye tey jii dañu daal di gisaat beneen téewaat bi nga xam ni boobu ba léegi même bi nga xam ni moo di kuréel la di Sàmm Sa Kàddu, waaye bii mën nañ ne ute ne bu baax a baax. Ndax kat foofee nga xam ni moo di entrée Sédhiou bi dañ daal di téewoon boobalee cortège bi nga xam ni tête de liste bi la du kenn ku dul Barthélémy Dias, ànd ko ak ñi nga xam ni ñoom lay ànd ci ay leader. Ginnaaw bee xibaar bi dañ daal di xamle bu baax a baax ki la di Ousmane Sonko, moom premier ministre bi la waaye nekk njiitalu Pastef les Patriotes, da doon génn, ñu bëgg ñu benn yoon daal di dajee ci ñaari cortège yi la mu daal di jur ak jéeye bu baax a baax, comme niñ ko gisee woon fan yi passé ci cortège bi nga xam ni daal dinay dal ñi nga xam ne ñoo di coalition Takku Wallu ak bii di Pastef les Patriotes. Ginnaaw be loolu sax ba mu amoon ay dégâts matériels, waaye tamit amoon ci ay gaañu gaañu, ci loolee lañ daal di doon maytu ba tax mën nañ sax amoon ci ak ñaari commissaires yi nga xam ne daal nañ leen yëkkati foofee. Loolee lañ doon maytu ba tax na mën nañ ne foofee nga xam ni moo di Sédhiou, cortège bi nga xam ni moo di cortège Ousmane Sonko doon génn fi nga xam moo di Ziguinchor, daal di war a mën a dem tey jile ci yeneen li nga xam ni war na ko passé ci lenn ci li nga xam ni campagne bi amee na ko ci yenn dëkk yi nga xam dëkk yaa ni foofee la war a demaat. Waaye ci loolee mën nañ ne ginnaaw bee tax tey jii ñu gis ni moom Sédhiou, entrée Sédhiou boobu lañ daal di téye cortège Sàmm Sa Kàddu bi. Liñ ci jublu du leen lu dul mesure de sécurité, mu nekk acte bi nga xam ni ñi nga xam ni ñooy yor suñu force de défense et de sécurité yi daal di koy def. Lépp luñ ci mën a def lu nekk daal dinañ mën a liñ ci jublu du leen lu dul fexee la tout ba li nga xam ni moo di kaaraange daal di am bu baax a baax ci ñaari cortège yi la, waaye tamit kaaraange am bu baax a baax ci ñi nga xam ni ñoom lañ ñoo daal di ànd. Te ni ngeen gisee nii bu baax a baax suñu naataangoo journaliste yi la, ñoom ñëpp daal dañu wàccoon ngir kat daal di jël ay image yu leer ngir kat daal di ko mën a jébbal askanu Sénégal comme daanaka nuñ koy daal di defee. Loolee sax tax jàngat di ci am bu baax a baax, ndax kat gis nañu tey jii mun nañ ne ginnaaw tax jàngat bi nga xam ne moom la ci Buzz Actu 221 di def, daanaka lii dina nekk mbir bi nga xam ne suñ ko saytoo xoolaat ko du ñàkk wax di am. Waaye nag mën nañ ne lii nekk na acte bi nga xam ne acte bu baax la, ndax kat lépp lépp dina tax mën nañ ne gaañu gaañu du am, jàppal miloo du ci mën a am benn yoon. Ndax kat amaana ñaari cortège yi buñ taxawee bi ñuy taxawee ñii di génn, mën nañ ne dinañ saafonte bu baax a baax, nuyoo, ku nekk dem sa yoon. Boobee mooy li gën, ndax kat amaana tey jii bu fekkoon ni caravane Ousmane Sonko day génn foofee ci Ziguinchor, waaye entrée bi ñi nga xam ne ñoo di waa Sàmm Sa Kàddu di dugg, amaana ñoom ñile ak seeni ndaw buñ deful ndànk mën nañ ne laale dina am bu baax a baax. Ndax kat li waral li nu mel du lenn, Olof dafay faral di wax buur aayul dag yaa aay, te amaana xëy na cortège yi nga xam ni saa su ne ñoom ñooy ànd ak seen leader, xëy na tey jii bu fekkoon li ñi nga xam ne ñoo di force de défense et de sécurité yi def ñu ko woon, problème mën na am bu baax a baax. Waaye nag heureusement ba ñi nga xam ne ñoom ñi le force de défense et de sécurité def na seen kéemtalaay kattan ngir mën a sàmm bi les cortège, ba tax na loolee nekk na acte bi nga xam ne luñ daal di rafetlu la. Waaye nag mën nañ ne lii yëpp lu leen lu dul mesure de sécurité lu ci mënta am ba am sàmm sa li nga xam ne ñoo di caravane Sàmm Sa Kàddu ak bu Pastef, ñoom ñëpp ak ñi nga xam ne ñu ngi dàggaan jamono guñ toll nii baatu askan bi ngir kat élection législative anticipée yi ñu war a dëdmal dimanche le 17 novembre 2024. Ñoom ñi leen ñu ngi leen di ñaan Yàlla bu baax a baax jàmm ak salaam ba ki nga xam ne ñoom la askanu Sénégal wóolu foofee ci assemblée ñu jox leen majorité absolue.